Sant léegi nag monsieur Cheikh nag dañuy xiif foog léegi nag monsieur Cheikh nag dañuy xiif.
Moo fi ne. Moo fi ne.
Waaye am na ci jigéen yoo xam ne nag ñii attaqué Sonko yëpp dañoo ñaaw. Gars yi, ngeen baal ma, tey de maa ngi def lu ëpp, man du ma attaqué nit sax, waaye di ngeen bàyyi suñu Sonko. Wala nga xool Maïmouna Bousso. Ah waaye jigéen Sénégal yi ñoo rafet. Xool leen Mati Trois Pommes. Gars yi, Mati Trois Pommes lu muy gàtt gàtt nekk Mati ñetti pomme, mais xoolaat ngeen ko, dafa rafet. Mati Trois Pommes rek. Non, Viviane bokk ci. Doo ma tere dund pin, doo ma tere dund ah. Non, la jot sax dafa xawoon gàtt. Gars yi gàtt, ngeen baal ma, xasuma leen, mais homo sénégalais dafa war a njool, day njool en général. Wala nga yor ba pare nga yor ñuulaayu Sadio Mané. Bu ñu wax homo sénégalais, mais femme sénégalais tam dafa am. Nga war a mel ni Mame Diarra, ndeysaan, Mame United. Waaw, kooku moom c'est vraiment spécimen la bu baax. Wala nga mel ne ah Soxna Aïda Diallo, waaw, suñu princesse boobu, ndeysaan. Wala nga xool Maïmouna Bousso. Ah waaye jigéen Sénégal yi ñoo rafet. Xool leen Mati Trois Pommes. Gars yi, Mati Trois Pommes lu muy gàtt gàtt nekk Mati ñetti pomme, mais xoolaat ngeen ko, dafa rafet. Mati Trois Pommes rek. Gars yi, d'accord leen. Ah, jëkkëram waxul dara de. Xale bu dafa moom dafa rafet, dafa elle est mignonne quoi, elle est très mignonne. Dafa tuuti, macha Allah. Am na lu muy demee sax. Ah, jëkkër ji xam naa des fois mën na ko def nii rek, yëkkati neex. Elle est manipulable. Mati Trois Pommes, elle est belle. Mais suñu jigéen ñi dañu rafet. Xool leen Soxna Aïda Diallo, xool leen Maïmouna Bousso, xool leen ah ndeysaan. Eh, fàttewuma Zena Ndour de, maa ngi ñëw ci moom. Xool leen ah ndeysaan ah MNF Maïmouna Ndour Faye. Xool leen ñuulaay ba, ñuulaay séeréer ba. Xool leen Aïda Diallo, Haalpulaar ba, ndeysaan. Wala ngeen xool ah Maïmouna Bousso. Ay waay Bousso ak rafet, ak li ko Macky Sall def yëpp, yàq këram, këram 1 milliard mu yàq ko, waaye tey la gën a rafet. Xool leen Marème Faye Sall, li may contre Macky Sall yëpp, mais xool leen Marème Faye ak rafet. Jigéen Sénégal dafa rafet, homo sénégalais xam nga ci boppam moo rafet. Waaye am na ci jigéen yoo xam ne nag ñii attaqué Sonko yëpp dañoo ñaaw. Gars yi, ngeen baal ma, tey de maa ngi def lu ëpp, man du ma attaqué nit sax, waaye di ngeen bàyyi suñu Sonko. Ñan ñoo attaqué Sonko? Xool leen ñuy attaqué Sonko, xool leen kooba bi ak attaqué Sonko. Nu mu tudd? Maajoor xaw ma lan, Ndeela Maajoor. Nu mu sant? Ndeela Maajoor. Gis ngeen kooba boobu may wax mu naan man góor, nee na góor bu kii laa bëgg. Xam nga moom ci homo sénégalais yi la bëgg, mais xool leen ko muy naan day attaqué Sonko. Xool leen ADF la xaw ma, Aïssatou Diop Fall ADF. Balaa may dee nag ñuy rafetal seen tur yi. MNF d'accord, waaye ADF Aïssatou Diop Fall may wax mu naan day attaqué Sonko. Mais Aïssatou Diop Fall, elle se prend pour une fille très belle. Bay wax mu naan man sama xeesal ah 500 000 laa daan dépensé sama xeesal, 500 000 francs. Ba pare yow ngay ñëw di xas nit ñi, te yow nee nga 500 000, 500 000 yooyu xajuloon ti nga dimbali ci ay nit. Moo géet ñëw di dimbali nit, di battre ci suuf, ñu koy xas, te moom nee na 500 000. Man waxuma ñu xeesal, bu la neexee ngeen xeesal, mais man sama xeesal 500 000 laa ci def. Youssou Ndour 300 000 la ma doon fay, 300 000 rek. Nga ñëw fii di jéem a xas, di jéem a xas Sonko. Bàyyi leen, bàyyi leen suñu ndaanaan yi ngeen di attaqué. Sonko kenn du ko laal. Loolu Ousmane Sonko la wax. Sonko kenn du ko laal. Moo gee ku ko laal, Mister Shake dina dal sa kaw. Wala boo koy laal, laal ko, laal ko ci loo xam ne da nga gis mu nekk par formation nga génne kii. Mais man xam nga kan laay defaan? Sénégalais buy jàppale Sénégalais dama lay defaan. Mais Zeyna ñëw, ah man maay Zeyna Ndour. Ah, I'm Zeyna Ndour. Do you know who I am? My mother, sama yaay star la. My mother, sama yaay star la.